3S Pro.
Bismillahi rahmani rahim.
Nuyu.
Maa ngi lay fay.
Guédiawaye dafa am combat bu mag boo xam ne moom la ñuy xaar, mu diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne mooy Boy Niang.
Waa, xam nga làmb ji laajoon nga ma ci. Ma ne duma ci wax, mais wax dafa jot.
Lu tax wax jot?
Mooy bi nga ma koy laaj Tiwaawan, dama la waxoon ni la làmb ji dafa des. Te di fait que Guédiawaye dañ ma jox seen kaddu. Képp ku ma seen may dem rek, mu jàppe ma nitu Guédiawaye ku mag ci wàllu làmb. Ma waxoon ni man Lac de Guiers 2, man seet seeguma, xaw ma ci moom lu bare, waaye il faut ma jéem a xam ci moom dara, ndax làmb ji dama muccul. Ki ko tëgg suma rakk la, ma bëgg ko trop, doon léppam, mu teg ma fu ne moom Baye Ndiaye. Kon làmb ji, même bu ma ci bëggul woon a wax, loo ma laajee ma wax, laaj ma.
Mais mu nekk combat boo xamante ni Boy Niang dafa dugg Guédiawaye, dugg fa, duggaat fa. Mais Diaw, nan ngeen def ba freiné booy bi?
Waa, xam nga Boy Niang mbër mu am ambition la. Yàlla dafa dogal adversité am ëpp Géejawaay. Ku mu daan Géejawaay rek, nit jog ni xaaral ma dem daani ko. Loolu moo waral mu bare combat yu mu bëre biir Géejawaay. Mais dafa egsi ci ki nga xam ni ku ne xam na ni ku dul Balla Gaye ci biir Géejawaay moo la man. Waa, ku dul Balla Gaye, Lac de Guiers la man. Lamb nag entre Pikine ak Géejawaay, nun ñuy wax ci site internet yi, nañu rafetal, xam ni Boy Niang dafa jël ay millions am yóbbu ko këram. Man Lac de Guiers masuma may 100 francs, ay centaine de millions laa lijjanti jox ko. Loolu Malick Gakou moo ko defal, ndax président di zam président écrit bu mel ni Malick Gakou dootul am ci Géejawaay. Yow leer na la, hélicoptère bu naaw deux fois, loolu Malick Gakou rek moo ko def. May wax ni bis boobu Géejawaay, ku mu neex ak ku mu neexul, nun ñëpp ñoo ngi ci gannaaw Lac de Guiers. Mais Boy Niang bu bëreeg Lac de Guiers ba pare, si lay comprendre, xam ni ki man ci làmb ji la dajeel. Dama ni Boy Niang, su ma Lac de Guiers laajee, laaj ñi borom xam-xam yi nekk Géejawaay, Boy Niang du am dara. Mais nag Lac de Guiers laajuma te yaa ma laaj ci site bu mag bi ñëpp di seetaan. Laajoon nga ma, ma ni du ma wax. Yaa ma sëkkatal, yaa ma waxloo. Ma xamal la ni la Lac de Guiers de laajaguma, waaye maa ngi koy ñaanal ndam. Waaye bu ma laajee, laaj ñeneen ñu mel ni man, làmb ji dana yomb ci moom comme ndoxum glace ba ci kanam.
Yow, dafa am lu tuuti lu ma lay wax. Nee nañ su daanee ci Balla Gaye la deux la jëm, Balla Gaye 2 la jëm. Su daanoo revanche ak Sa Thiès.
Waa, xam nga Boy Niang, Balla Gaye ñemewu ko bañ. Nit ñi nañuy wax dëgg. Boy Niang mbër la. Lac de Guiers, Balla Gaye bi mu tolloo fi Boy Niang tollu, ay magam dañ ko may sens. Mais man duma ni Balla Gaye da koy may sensam, mais Boy Niang kenn mënu ko ci làmb ji. Wutuma lu neex waa Pikine, man lu neex waa Guédiawaye rek laay wër. Boy Niang, ku ko bañ ni kóor, ku ko nangu ni kóor, mbër la. Nun ñiy wax ci média yi dañu war a rafetal, xam ne làmb dafa toll ci rafetal. Boy Niang, fi Balla Gaye teg bëtam doon roi des arènes, Boy Niang foofu la teg bëtam, ndax ñoom ñëpp Balla Gaye mooy seen idole. Waxoon naa la ko ba nga laaj ma leneen. Merci.